Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye benn bi mu def moom Sëñ Tuubaa defaaleel ñun ñëpp, daal di wax ni màggal gii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci li ma ganalee, mooy bi mu ñëwee dani ma yowmal xiyaam di amul bis, waaye waa sawara ni ñuy yëgee ni bisub Sëñ Tuubaa bi ñëw na mooy dañuy teggi seeni mbugal. Waa sawara ni waa àjjana ni ñuy yëgee ni bisub Sëñ Tuubaa bi ñëw na, dañuy dolli seeni xiiwal. Kon loolu ñun bu ñuy dund ci àdduna, jaayanteeg Sëñ Bamba suñuy ruu. Sëñ Tuubaa jóge fii bàyyi fi sëñ Soxna Fatja, Sëñ Tuubaa jóge fii bàyyi fi sëñ Modou Moustapha, Sëñ Bamba jóge fii bàyyi fi sëñ Fallu, bàyyi fi sëñ Mouhamadou Lamine Fallu. Waaye kenn ko ci nekk nga gis ni sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Baara Mbàkke ñoom seeni wayjur dafa nelaw, muy ki nga xam ne mooy soxna Aminata Lo, ba noppi ñu jël seen wayjur bu góor yóbbu ko. Sëñ Tuubaa natt yu bari fekk ko ci géej gi yoo xam ne benn bu ci nekk dafa wax ni xayrul xuruji ruux yi moo ko gën a sedd, maanaam nocci ruux ko gën a sedd. Sëriñ bi dem liggéeyali boromam subhaanahu wa taala ci géej gi, wax ni sababu xaybati ya an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi daw. Sëñ Tuubaa nee na li ma dox a tax a dem ci géej gi ñaari mbir la, sababu zahir ak sababu batin. Sabab bi nga xam ne mooy sababu zahir si, nasaraan bi ñoo ma fekk sama biiru njaboot. Moo tax sëñ Moussa Kani la keroog la bokki Mbàkke ak Mbusoobe daje ca sëñ Bamba di jooy ba wuubi naan ko Mbàkke wuy jil yërëmal njaboot bi. Nga xam ne booba sëriñ bi li tubaab bi nasoon mooy ñu jàpp waa Mbusoobe rey, jàpp waa Mbàkke rey, jël doomi sëñ Tuubaa yi def leen ay jaam. Waaye sëñ Tuubaa jàmmaarloog moom. Sëñ Moussa Ka ni l'islam di jooy yi ket ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla maay shafiu kullu jiili, maay xaadimum rasulu fii suudaani, maay ramu xarnu bi anin niiraani. Buur Yàlla daal di signé jox yonen ba mu signé, gaaya daal di jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca saaru Yusufa mu teeñu yan ba. Bamba ni may na ma dalub lislaami, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Yàllaa ni astaqlishu teg li nafsi, maa gën a yey ci sëñ Bamba doon na xab si. Sëñ Bamba engagé digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, jël bakkanam teg ci, jël ngorom teg ci, jël jomam teg ci, jël fitam teg ci. Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk am na lu ko jaaxal ci jëmmi boppam bi. Sëñ Tuubaa moom nee na li ma jaaxal ci man Ahmadou Bamba mooy sama mbindum loxo. Waaye ñun sëriñ bi li ñu jaaxal ci moom bari na. Moo tax mu ni karaamati man sëñ Bamba li ma jaaxal ci man mooy xattu yadi, sama mbindum loxo. Nga xam ne sëriñ bi moom mbindum loxo moo ko jaaxal. Lu tax mu jaaxal ko mooy li mu wax ni yaddi taquttu wa lisaani yatlu wa laysa yanxu li jihaati xitlu. Sëñ Tuubaa nee na man su may bind sama làmmiñ wi mu ngi jàng alxuraanu karim sama.